Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport news channel. Sénégal Égypte muy final bi nga xamante ni moo war a xew ci dimanche bi, muy finalu AFCON 2021, muy CAN 2021, final bi ñu war a jouer foofu la ca Cameroun, war a dox diggante Salah ak Sadio Mané. Dinañ ci ñëw léegi ci ñoom gën a yaatoo, jaar-jaaru ñaari équipe yi ak jaar-jaaru ñaari joueurs yi, seen performance ci CAN bi. Avant loolu, dañuy ñëw ci match démb bi. Ñi nga xamante ne ñoo di Cameroun dañoo toog ci li nga xamante ne mooy CAN bi nga xam ne ñoom ñoo organisé seen dëkk. Ñii di waa Égypte ñoo leen dal di dóor, Mohamed Salah ak ay naataangoom. Ñu gis nag mu nekkoon match boo xam ne Égypte toujours day defi pexe ba génn ci li nga xamante ni mooy jongante yi, ndax match bi yépp ñi nga xamante ne ñooy waa Cameroun ñoo ko football, waaye ñii di waa Égypte ñoo ko gagné. Kon mën nañu wax ne li daloon Sénégal ci CAN 2017, lu ni mel moo dal ñii di waa Cameroun ni ki démb. Kon li nga xamante ni moo xewoon 2017, Sénégal joué Cameroun nax ko ba yóbbu ko les série penalty, gagné ko. Cameroun loolu moo leen dal démb. Li anglais yi wax, "What goes around comes around", moo leen dal. Voilà, Cameroun, Égypte nax na ko, yóbbu ko série penalty, dal di koy gagné ci match boo xam ne ñëpp xam nañu ne Cameroun moo football jongante gi yëpp. Mu nekkoon loo xamante ne métti woon na lool ci ñoom, rawatina ki nga xamante ne mooy Samuel Eto'o bi nga xamante ni mooy seen président fédération bi nga xamante ni bu yàggul dara lañ ko dal di fal, bi waroon nekk njël benn yoon, dégg nga, mu am li nga xamante ne mooy CAN boo xamante ni am na ko ci lii di carrière am, ci li nga xamante ne mooy wàllu googu muy yëngu ci jamono yile, moom kii di Samuel Eto'o. Waaye déception la am ni ki démb, moom ak ñi nga xamante ne ñoo di Camerounais yépp, ndax duy nañ seen stade ba mu fees, ñëw jouer jongante gi yépp, mu neex ba bëgg a dee, waaye fa résultat bu mujjee daal mooy loo xamante ni doy na waar. Kon Égypte googu nga xamante ni moom dafa man compétition bi, ndax mooy équipe bi ëpp lu mu gagné CAN fii ci Afrique. Bu ñu xoolee ci histoire, Égypte mooy équipe bi ëpp lu mu gagné CAN. Loolu yemu ci, waaye mooy équipe boo xamante ni moo fi mos a tegale ñetti CAN di ko gagné: 2006, 2008 ak 2010. Égypte dafa tegale ñetti CAN gagné ko moom, ñoom waa Égypte. Su ñu xoolee sax ci li nga xamante ne mooy 10 CAN yi mujjee joué, Égypte daf ci daal di gagné ñett, Cameroun gagné ci ñett, gars yi door seddu li des, maanaam six yi daal seen diggante la xew, diggante Cameroun ak Égypte. Zambie ñam na benn, Nigéria, Côte d'Ivoire, Tunisie, ku nekk laal benn. Voilà, léegi nag bu ñu xoolee jamono bi, Égypte gi nga xamante ni moo équipe bi ëpp lu mu gagné ay CAN ci Afrique ak Sénégal gi nga xam ne mosul gagné li nga xamante ne mooy CAN, ñoo war a jouer li nga xamante ne mooy final bile war a xew ci li nga xamante ni mooy dimanche bi. Léegi bu ñu xoolee rek li nga xamante ni mooy jaar-jaaru ñaari équipe yi ci CAN bi ñu nekk, ñoom ñaar muy Sénégal ak Égypte, dañoo wutee li nga xamante ni mooy ay jaar-jaar. Égypte moo ëpp ay victoire ci CAN bi, waaye Sénégal moo ko gën a dëgërub taxawaay. Bu ñu xoolee nag, Égypte dafa dal di jouer lu toll ci 6 matchs, marqué 4 bi. 6 matchs yi Égypte joué, nga xamante ni am na ci lu toll ci 5 victoire ak benn défaite, 4 bi muy ñeent bal képp la ci marqué, encaissé na 2 bi. Ndax bu ngeen xoolee match bi nga xam ne joué woon na ko ci huitième de finale contre Côte d'Ivoire, 0-0 la, série penalty lañ mujjee. Beneen bi nga xamante ne joué na ko niki barki démb rek wala démb contre ñi di waa Cameroun, 0-0 la, ba penalty la ñu mujjee. Kon Égypte dafa dal di dóor li nga xamante ni mooy ñetti match yoo xamante ni ci biir jongante gi la dal di dugal ay but, mooy Guinée-Bissau 1-0, Soudan benn bal 1-0 ak Maroc 2 buts à 1. Su passé loolu, ñaari match yi 0-0 la jeexee, bu njëkk bi défaite la woon contre Nigéria. Kon am na 5 victoire de, mais ñeent bal képp la dugal, muy 4 bi, dégg nga, ma encaissé bokk lu toll ci 2 bi ak benn défaite. Sénégal su ñu xoolee moom, comme ni leen ko waxee, 5 victoire la am ci 6 match yi nga xam ne joué na ko, 6 match, 5 victoire, waaye nag ñu marqué li nga xamante ni mooy 9 bi. Sénégal marqué na 9 bi ci CAN bi, encaissé 2 bi képp. Xam nga kon seen taxawaay du benn. Égypte moo ëpp ay victoire, mais Sénégal moo ëpp lu mu marqué ci ay but, ndax Sénégal marqué na 9 bi, encaissé 2 bi képp. Égypte marqué 4 bi, encaissé 2 bi. Bu ñuy xool nag, kon Égypte seeni pexe moo leen agsiloo fii, mais du équipe bu ñu am wala attaque bu am doole bu ñu am ba tax ñu mën a agsi ci li nga xamante ne mooy final. Bu ñu xoolee ki nga xamante ni mooy Sadio Mané rek ak Mohamed Salah fii itam, ba tey da ngay gis ne Sadio Mané moo gën a taxaw Mohamed Salah ci CAN bi. Sadio Mané marqué na lu toll ci 3 bi moom kenn, am lu toll ci 2 passes décisives. Mohamed Salah 2 bi la marqué ak benn passe décisif. Léegi booy xool kon Égypte seen équipe bi, bu Sénégal bi ko gën a taxaw fuuf, Mohamed Salah itam Sadio Mané ko gën a taxaw fuuf. Lii nag lu ñu ci jàngee mooy Égypte ay pexe la def ba agsi fii, te pexe yooyu moom la paree utiliser ngir war a mën a gagner li nga xamante ñoo di Sénégal ci final bi.
Sadio Mané ëpp bi ay bi, Sadio Mané ëpp ay bi Mohamed Salah, ëpp koy passe décisif. Sadio Mané nekkagum na sax homme du match deux fois. Mohamed Salah deux bi képp la marqué ak benn passe décisif. Équipe am bi yëpp di Égypte, quatre bi la ñu marqué bi CAN bi tàmbalee ba léegi, encaissé nañu itam deux bi. Léegi su ñu ñëwee ci li nga xamante ni nag mooy équipe type bi nga xamante ni moo génne ci demi-finale yi. Mais équipe type boobule ba tey day wane ne Sénégal ba tey moo gën a nekk favori ci Égypte ngir gagner CAN bi, ndax Sénégal équipe type bi daf ci am lu toll ci 5 jours 11 la. Sénégal moom 5 yi: Koulibaly, Abdou Diallo, Saliou Ciss, Idrissa Gana Gueye ak Sadio Mané. Kon ñi critiquer Idrissa Gana Gueye ci ne bi CAN bi tàmbalee ba léegi gisuñu ko, maanaam xëy na dañoo gisul ne dugalul ay but, deful ay passe décisif, xëy na foofu la ñuy gisee. Mais Idrissa Gana Gueye, dégg nga, présence am ci milieu bi dafa am solo lool. Ki nga xamante ni tam mooy Saliou Ciss bi nga xamante ni moom itam bari na lu ñu koy critiquer, waaye ñaari match yi weesu kenn du wax ne Saliou Ciss doxul, ndax kat li muy wane, Saliou Ciss dafa nekk koo xam ne dafa offensif, toujours day def loo xam ne day dimbale attaquant yi, day yóbbu ballon, day def ay centre, lu ne lay def. Voilà, bokk na ci équipe type bi, moom itam dañ koy féliciter. Koulibaly ak Abdou Diallo ñoom gis nañ bi CAN bi tàmbale ba léegi seen liggéey, ndax Sénégal 2 bi képp la encaissé. Abdou Diallo sax moom jot na fi marqué. Voilà, kon 5 joueurs la Sénégal am ci équipe type boobu. Léegi nag bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy 6 joueurs yu des, mën nañu wax ne ñetti équipe yi des ñoo ko séddoo. Cameroun ñaari joueurs lañ ci am, dégg nga, Burkina Faso am ci li nga xamante ni mooy benn. Voilà, kon noonu lay demee. Égypte kon am na ñett. Gardien de but bi, voilà, mooy Gabaski bii nga xamante ni moom sax dinañu ñëw ci moom, ndax gardien la koo xamante ni moom second choice la woon, maanaam nekkuloon gardien titulaire ak équipe bu Égypte. Waaye li nga xam ne moo ko dugal ci terrain bi mooy ki nga xamante ni mooy gardien bu Égypte dafa amoon li nga xamante ne mooy blessure, mu ñëw remplacer ko, def fa performance yu am solo. Looloo tax ñu bàyyi ko fi mu continuer di def li nga xamante ne mooy liggéey bi le. Kon moom mii de moo bokk ci li nga xamante ne mooy équipe type bi ak ki nga xamante ne mooy Abdel Mounaymi ak Fatih. Ñoom ñett ñooy ñetti joueurs Égypte ci li nga xamante ne mooy équipe type bi. Sénégal 5 la ci am, Cameroun 2, Burkina 1. Voilà, kon ngir bañ a guddal rek, dinañ ci ñëwaat ci yeneen jamono, jox leen li nga xamante ne moo gën a yaatu ci diggante ñaari équipe yi, dégg nga, ba ngeen xam ne Sénégal amul dara lu muy tiit contre Égypte, ñoo ko mën, ñoo ko gën a taxaw fuuf, te it war nañu ko mën a gañe. Buñ jógee ci loolu, dañu laal tuuti international. Ki nga xamante ne mooy Pierre-Emerick Aubameyang, présenté nañ ko ni ki démb foofu la ca FC Barcelone. Moom nag, gannaaw bi ñu ko présenté ki nga xamante ne mooy Joan Laporta di président bu Barça, laaj nañu ko nag lu aju ci kii di Erling Haaland bi nga xamante ni Barça ñu ngi ko doon topp. Moom nee na tey jii ñun amul dara lu ñuy wax lu jëm ci loolu. Ñun tey mbégte la ñu am ndax signé nañu attaquant boo xamante ni ab dugalkatu bii bu mag la. Voilà, moom nag moom moo war a def li nga xamante ne mooy liggéey bi. Buñ demee nag ba mois de juin, dinañu continuer, dégg nga, yokk doole ci li nga xamante ne mooy équipe bi, gën a indi ay renfort. Waaye fii mu ne nii moom amaguñu benn jot ngir wax ci loolu, ndax tey jii li ñu soxla woon mooy ay dugalkat yu bii, te it am nañu ko tey. Waa Real Madrid ñoom démb dañoo ñàkk ci li nga xamante ne mooy match bi doxoon seen digganteeg Athletic Bilbao ci li nga xamante ne mooy Copa del Rey, muy Coupe du Roi. Waa Athletic Bilbao ñoo leen dal di dóor, ñu toog. Kon li nga xamante ne mooy Coupe du Roi boobu amatul Real, amatul Barça, ñaari équipe yëpp toog nañu ci compétition boobule. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Niass bi nga xamante ni mu ngi doon footballé foofu la ca Lille, moom daal dina jógee foofu la ca Lille. Moom ki nga xamante ni mooy Cheikh Niass, milieu terrain sénégalais, toll ci 22 ans, dégg nga, dem na fële nga xamante ni mooy ci Suisse, club bi nga xamante ni mooy Young Boys. Young Boys yi nga ko doon gis ci Ligue des Champions bi, moom Manchester United ñoo bokkoon groupe, dóor na ko fi sax. Voilà, Young Boys googu la ñoo signé ki nga xamante ne mooy Cheikh Niass, signé na fa contrat bu koy yóbbu ba 2026. Frank Lampard moom nag daal dinay tàmbali liggéeyam ak Everton, waaye nag ki nga xamante ne moo ko fekk ci liggéey boobu mooy kii di Ashley Cole. Xam naa ne ñi yàgg seetaan Chelsea wala Arsenal dinañu ko xàmme, ab latéral gauche la woon foofu la ca Chelsea Football Club, mooy adjoint kii di Frank Lampard foofu la ca Everton.